Nee na police dañu waroon d'abord xool nan la ñuy def bay mën di filmer lii di verbalisation yi, su ko defee lépp leer. Ñu teewlu ko.
Lu baax la, mais xam nga dañoo nekk ci réew moo xam ne mii dafa naqaree waxee, ndax boo waxee rek ci lu ñu indi dañ fa am fu ñu lay dëkkal. Lu baax la nag, waaye nañu jàpp ni du moom rek. Moom dafa ñëw pour tëj benn processus. Dañu ni woon dañuy fexe ba tali bi ñu limité fii agent yi wax ak chauffeur yi. Ñu ni woon nag kon day am ay caméra, day am ay radar ak lépp, nga xam ni nit ki du mën a miim dara. Machine bi moo lay jàpp, ñu yónnee la ko nga fay. Ca policier bi fi mu la jàppee, bala ngeen a wax sax waxu fay, bu dugalee sa carte grise rek wala sa plaque d'immatriculation, déjà système bi dana la reconnaître, ñu xam ne yaa ngi ci. Li ñu def lu baax la, waaye dafa am lu ko jiitu. Lii wolof di wax, saret du jiitu sëf, ndax bu saret jiitoo sëf du ñu àgg fa ñu war a jëm. Bañuñu ko nag, mais nañ ko def ni ñu ko war a defee. Ca waroon nañ ci impliqué acteurs transporteurs yi, jaare ko ci ministère bi, ñu waxtaane ko, parce que après tout danañu war a jàngal chauffeurs yi nuñ koy fay ak yooyu. Bañuñu ko nag, waaye nañu fexe.
Ayca, tàggat yaram, ñu dalal Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh.
Waaw Ngom.
Diagne, noo def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Naka suba si?
Sant Yàlla bu baax.
Yëgoo seddaay bi de daa mel ni.
Déedéet, dëkk bi seddagul de.
Wala sportif nga?
Waaw, loolu ma nga ci may, dëkk bi seddagul de, Ngom.
Ah, xaw na fee, xaw na seex, xaw na sedd de.
Waaw, mi ngi noonu.
Waaw, ayca, tàmbali.
Dañu koy daal di door rek xibaar yu ñeel équipe nationale bu Sénégal di waajal Coupe d'Afrique des Nations bañ nar a amal ca Côte d'Ivoire. Sénégal nag match bu njëkk danañ ko daal di amal maanaam le 15 janvier bi nii suñu digg ak ñi di waa Gambie. Boobu ak léegi nag équipe bi daal na door li nga xam te ne daal moo di préparation fii nii ci Ndakaaru. Di ki démb sax équipe nationale dafa xëy ubbil buntam ñii di journaliste yi. Sa saasa nag ki nga xam te moom lañ yebal foofu daal na samp ab laajte jëmale ko ci ñenn ñi nga xamante ni dañoo amee ay gaañu gaañu, waaye daal ñu ngay dalal xel yi. Ñu ànd seeg Soda Thiam.
Mu amee woon ab gaañu gaañu ba clubam di Salernitana doom jonganteek AC Milan. Boulaye Dia nag dafa waroon a toog ay ayubés laata muy joué waat, waaye fi mu nekk nii nag moom attaquant gaynde yi daal dinay rejoindre tanière bi, te it am na yaakaar bu baax ngir duggaat ci terrain bi.
Mbégte kese laay am ñëw fii ci équipe nationale, bokkaat ci tanière bi le. Li jëm ci préparation bi nag, maa ngi waxtaan ak médecin yi, médecin wu club bi ak médecin wu équipe nationale bi le. Ñu def choix wu tànn ma ci liste équipe nationale ndax wane na ay signes yoo xamee ni dal na seen xel. Après nag man maa war a liggéeyaat pour dellu si waat bu baax a baax ci terrain bi. Course contre la montre la, kon nag am naa yaakaar ci ni dinaa dellu si ci nu mu gën a gaawe, waaye loolu médecin bi rek moom moo ko mën a wax.
Le médecin qui jugera si je suis apte ou pas. J'ai pas la certitude encore.
Naataangoom ci sélection di Nampalys Mendy moom tamit dafa amee woon gaañu gaañu ba équipe am di Racing Club de Lens doom jonganteek FC Séville. Moom it waroon na toog 3 ba 4 ayu bés laata muy joué waat, waaye nag milieu de terrain bi nga xamante ni ba mu ñëwee ci tanière bi ba léegi bu équipe bi di tàggatu moom ci wet ga lay nekk di tàggatu itam, mi ngi dalal xel yi.
Je me sens bien. Je pense
Maa ngi sant Yàlla bu baax. Blessure bi gëm naa ni mi ngi ci yoonu wér. Sama temps nag laa jël, maa ngi liggéey di def mbir yi benn par benn, du ma ci yàqamti dara, te am naa yaakaar ci ni dinaa wér ci biir compétition bi. Xaw ma nag kañ exactement laa war a reprendre, waaye daal am naa ci yaakaar lool.
Quand exactement sera ma reprise, mais en tout cas, je reste très optimiste.
Ñoom ñaari joueur yooyu nga xamante ni nag bokkoon nañ ci ñi yëkkati woon trophée bi ci édition bu mujj bi, xamal nañ ñu ne kan bile dara du ci yomb, waaye nag noppi nan ngir xar ci seen tànk tubéy.
On va pas se mettre de pression tout en sachant.
Waaw, du ñu teg suñu bopp pression même bu fekkee ne xam nañ ne Afrique yëpp mu ngi ñuy xaar, ndax xam nañ ne Gambie derby lay doon, Cameroun ñëpp xam nañu rivalité bi dox suñu digg ak moom, naka noonu Guinée xam nañ itamit ni mu nar a demee, ndax gis nañ seen xarañte ci CAN bu mujj bi nga xamee ne jot nañu joganteeg ñoom jogante gu metti. Kon ñetti match yu màgg mu ngi ñuy xaar, ñun ñoo war a def rek gagné match bu njëkk bi. Bu ko defee ci noonu daañu am confiance ci li des ci compétition bi. Waaw, CAN la bu metti, CAN bu relevé comme niñ koy waxee, waaye nag ak lu ci mënti am équipe yëpp yokk nañu seen doole, waaye nag ñun ñooy champion en titre yi, ñëpp nag dinañ ñu bëgg dóor, waaye nag faaw rek mentalement ñu dëgër. Ñu ngi ci wàccaay gi te ñu ngi ci bu baax a baax. Bu ci Yàlla àndee, lu ñu tax a jug rek dem Côte d'Ivoire moo di conserver suñu
titre. On y va là-bas pour conserver notre titre.
Nampalys Mendy naka noonu Boulaye Dia am nañu yaakaar ngir li ñuy xaar ci ñoom ci CAN Côte d'Ivoire bile ñu gis ko.
Ñu déglu Sadio Mané.
Il y a l'ambiance dans le groupe, il y a bien sûr la cohésion qui est pour nous notre principale force.
Groupe bi am na confiance bu baax a baax, dañuy gis ni ñëpp a bokk ndey ak baay, te loolu bokk na ci suñu doole. Am na nag lu am bëgg a dóor champion en titre bi di Sénégal moom, defe naa ni loolu lu war la. Kon ñu ngi xaar CAN bu jafe loolu, te defe naa ni ak expérience bi ñu am daañu jéem a jël poñ yëpp féetale ko ci suñu boor. Adversaire yi moom gëm naa ni ñëpp ñoo xarañ. Booy xool Gambie rek wane na lu ni mel, ndax ci CAN bu mujj bi àggoon na ba quart de finale. Guinée itam nga xamee ni wax dëgg Yàlla sonaloon nañu ci CAN boobee, même bu fekkee ni mënta ñàkk itam ñu nangu ni jouer Guinée moom saa su ne day metti te jafe-jafe lañ ciy am, ak Cameroun mi nga xam ne kenn dootu ko présenté, bokk ci équipe yu gën a màgg ci continent Afrique bi le. Léegi nag faaw rek ñu xaar groupe bu metti.
Ñëw jaajëfal Pape Malick Diop moom mi nga xam te moom moo teg yooyu le kàddu yu Sadio Mané ka taataan nag moo di Soda Thiam. Bu loolu weesoo ba tamit ñu daal di waxtaanee championnat ci biti réew, championnat bu Espagne. Ñi ki démb kon lañ daal di jeexal seen 19e journée. FC Barcelone moom dafa fekki Las Palmas ca dëkkam, daal di ko daan 2 bal ci 1. Fi mu toll nii nag ñoom nga féete si ñetteelu place bi, lu toll juróom-ñaari poñ daal di dox seen digg ak ñi di waa Real Madrid ak Girona ñi féete ci boppu raw gàddu gi. Ku ci nekk nag si ñoom ñaar daal na am 48 points. Bu loolu weesoo ñu daal di waxtaanee lamb ak kii di Boy Niang. Moom nag yëkkati na kàddu yu njëkk ba mu daanoo ci diggante ak ki nga xam ne moo di Modou Lô. Ñu déglu ko.
Waajaay bi yàggoon na trop, xam nga yàggoon nañ ci nekk ci entraînement yi, sant Yàlla bu baax, xam nga yokk nañ lépp, Yàlla xam na ko. Dama ko wax suma gars yi sax, ma ne ko bu fekkoon ndam moo liggéey mooy may ndam ak fonk combat ak investir ci combat. Investir ci combat mooy def ci combat li war, mettre ñëpp dans de bonnes conditions, que loolu maa may ndam. Du combat bi du ñu ci benn yoon bi laay, mais àdduna noonu la nag, dañ koy sant Yàlla rek, xam ni te doon wuti dañuy am nga wuti ñàkk. Suñu adversaire daan na wuti am, moom daan na wuti ñàkk, mais loolu làmb la, sport la quoi, mënul wees sport incha Allah. Xam nga làmb moom, bu fekkee sportif nga, boo bëree combat nga ñàkk ko, boo ñëwee di nga ci am seetaan ak xool ay faay. Léegi-léegi Modou mën na ma daan sax def ay faay, man mën naa daanu def ay faay, mais ci biir faay yooyu ci ngay xool pour mën a ëllëg nga mën a rectifier sa bopp, comprendre nga? Xam nga moom boo juumee rek di nga daanu, mais Modou ñu xeex bëri, amateur yi kontaan, loolu laa ci jublu woon, te loolu tamit moom la ñëpp di xaar si ñun, te amateur yi fa demoon yëpp kontaan nañ, te loolu lañ bëggoon. Ëllëg boo ñaa mooy le fait que rek ñu sant Yàlla bu baax, ñu takkaat suñu jaaji bu baax, mooy le fait que tamit ñu xool lu ñu manqué, ñu dolli ko bu baax, mooy tamit ñu ànd ak suñu ay mbokk, suñu équipe école Boy Niang, coach yi, staff bi ak suñu gars yëpp, ñu àndaat takkaat jaaji, liggéey bu baax a baax, xool li nga xam ne comme li nga wax mu manqué, ñu jéem ko mottali. Donc man moom làmb dama ci nekk, xale laa ci làmb.
Waaw, mi ngi noonu.
Sport la moom, wuti la rek, mën nga am, mën nga ñàkk, waaye lu am it ñu lal ko ci fair play rek.
Mi ngi noonu kese, mi ngi noonu. Boy Niang wax na ko. Donc delluwaat rek liggéeyaat.
Voilà.
Daal di dellu si waat. Tey la ajuma.
Wax na ko, ndaw la, avenir bi mu ngi ci kanamam. Jërëjëf, tey la ajuma.
Tey la ajuma tam nu mu tudd?
Penco.
Penco. Am na, bëgg naa wax sama xalaat.
Waaw, kon baax na.
Waaw, ci doxalin réew mi.
Waaw, naa la xaar.
Ok.
Cheikh Tidiane, jërëjëf.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Xibaaru aada yi ñu dalal ci Ana Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Fatick mu ngi ci waktaayu dalal édition 2024 FESNAC, Festival national des arts et de la culture. Xew-xew bi dina dalal itam ñetteeli salon du livre. Daanaka direction du livre amal na ci ndaje ak taskatu xibaar yi ni ki démb ca Fatick. Nee nañu dinañ amal 4 fan yoo xam ne dina bëri lu ñu andi ci wàllu téere. Leerali Aminata Goudiaby.
Ñetteelu édition salon du livre nag, 9 fan ci weeru janvier lay tàmbale ci Fatick. Mu nar a am nag 4 fan yoo xam ne ay activités yu am solo lañ ciy organiser. Képp koo xam ne rek ci wàllu mbind ngay yëngatu, wala képp kenn, wala ñi nga xam ni dañoo bëgg lecture, daañu gisante, mën a saafonte, mën a échanger. Amadou Ndiaye mooy conservateur de bibliothèque la.
Ginnaaw bi ñu ubbee Fesnac le 8, le 9 ci lañu ubbi salon bi ci 9 heures fee ci bu mairie. Dinañ ubbi exposition bu mag boo xam ne bi éditeurs yi Sénégal yëpp ñoom ñooy ñëw fii ci mairie bi lay amee. Ku ci nekk li nga mës a xam ni muul nga ko te mu teew nga wane ko. Ay libraire dañu jógee Dakar ñëw jaay si seen livre. Di ngeen ci rencontrer aussi dajeek ay écrivain. Da ngeen laa daan ña nga nee, waaye da nga naan mi ngi nii, ba nga jox ko loxo, nga laaj ko li nga bëgg a laaj, waxtaan ak moom, saafonteeg moom.
Mu nar a nekk nag ay moment yu fort yoo xam ne ay écrivain yu mag ci Sénégal daañu ci teew. Conférence de presse nag la waa direction du livre doon amal ci Fatick. Ñoom nag nee ñu activités yi duñ ko yamale rek ci biir ville bu Fatick. Abdoulaye Fodé mooy commissaire général de la troisième édition nationale du livre.
Par exemple, nous serons à Foundiougne, à Gossas, dans plusieurs lieux où vont se passer aussi des événements.
Nee ñu nag am na place bu am importance boo xam ne daañu ko jagleel képp kuy élève wala étudiant ci activité bu ni mel.
Parce que le futur, ce sont ces élèves-là, les enfants. Comment les impliquer davantage dans le salon pendant ces 4 jours, et c'est l'occasion.
La culture sous le magistère de Macky Sall mooy thème bi nga xam ne moom lañ ci nar a waxtaanee. Loolu nag dañ koy def ngir delloo njukkal njiitu réew mi Macky Sall, nga xam ne nee ñu dafa def ay jéego yu am solo jëmale ko ci wàllu aada ak cosaan.
Parcelles Assainies bu Ndakaaru ñoom dinañ dalal li ko dalee 17 jàpp 19 ci weeru mai gi ñu dëgmal ñetteeli édition festival de théâtre des Parcelles Assainies. Waaye nag fas nañu ko yéene door ni ki ajuma ji. Ñu déglu ci Mohamed Abdallah Imbedi, kenn ci organisateurs yi, ci micro Fama John.
Festival bi lu ko taxoon jóg rek jàmm, mais aussi comme ñun ci théâtre bi la ñu nekk, foofu la ñu mën a wax nit ñi bàyyi leen lii, moytu leen lii, moytu leen lee. Ren mooy troisième édition bi.
Bu troisième édition bi, lan lañ ci xaar, lan moo ci mën a ñëw?
Waaw, li ci gën a neex mooy ci lancement bi dañoo créer benn spectacle culturel boo xam ne au début d'am spectacle carrément ànd ak son et lumière. Au finish, comme jigéen sax suñu borom moo ko teral, ñu may leen ñoom ñu tànn biir ñu xewaare le 5 bi. Mais festival bi mois de mai la incha Allah, du 17 au 19.
Mbokk yi, fii la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci seen magazine bi ñu jagleel aada ci RFM xalam.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Mbay Prodac wulleeti na Ousmane rapport ca kanamu yoon. Daanu gi Ousmane Sonko daanu waa démb ca kanamu Cour suprême mooy li yéene kay xëy di jaaba jonge. Bokk ci L'Observateur mi bind ci xëtamu njëkk ne Mame Mbaye Niang gagné na Sonko. Daan di condamnation gi cour d'appel bu Ndakaaru condamné woon Ousmane Sonko, mu di 6 weeri kaso yu mu dul tëdd, 6 mois avec sursis, ak 200 millions yu mu war a jox Mame Mbaye Niang ne dommages et intérêts. Daan yooyu, yéene kay bi nañu Cour suprême da ko dëggal démb. Li mu jur nag mooy guddi ñu toll Ousmane Sonko mënatut a falu dara ci réew mi, mënu fee fal kenn nit, ñàkk nag éligibilité am. Enquête dina kay nañu Sonko faxasu na ci élection présidentielle yi 2024 yi. Xanaa yeneen rek, waaye yu ren yi moom dégg rek la ci am. Ñu dégg ci xët mu njëkk enquête dina kay kàddu yu maître Khoureychi Ba, bokk ci avocat Ousmane Sonko yi. Moom maître Khoureychi Ba ma ngi fay xam le ne li wér mooy kii di Ousmane Sonko ay kontaram fexe nañu ba xañ ko élection présidentielle yi. Les Échos bind ne Mame Mbaye Niang nga fa jaar moo écarté Sonko. Walf Quotidien nañu ëttu àtte bii di Cour suprême dafa débouté démb Ousmane Sonko ci pourvoi en cassation gi mu fa yóbboon moo ki avocat, ba tax na Ousmane Sonko faxasu na ci présidentielle yi 2024 yi. Journal Tribune bindal ñu ne Mame Mbaye Niang moo éliminé Sonko ci présidentielle yi. Journal L'As xëy leen ñoom ñaar ci xëtamu njëkk, muy Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Yéenekaay bi dellu si ak ñun ci li ci Cour suprême dogal démb. Li ci L'As yéenekaay jàng moo di Mame Mbaye Niang def na ko Ousmane Sonko. Point actu nañu Mame Mbaye Niang invalidé na Ousmane Sonko. Cour suprême dëggal na 6 weeru sursis yi ñu ko daan ak alamaani 200 millions yi ñu ne ko jox Mame Mbaye Niang. Point actu nee nañu Cour suprême nee na ko ko jox. Li ko Cour suprême teggil daal moom Ousmane Sonko mooy contrainte par corps gi ñu ko gàlloon, maanaam su fayul alamaan bi nañu ko jël yóbbu ca kaso ba ba keroog ñu koy fay. Loolee moom yoon teggi la gëm na ko. Sud Quotidien nañu Ousmane Sonko out, ngóor si faxasu na ci wote présidentielle yi ñu dem, du woote, kenn du ko woteel. Condamnation bi Cour suprême dëggal démb moo ko xañ ak éligibilité am. Journal Lay fa di ñu ko dëggalal ci xëtamu njëkk. Li mu bind mooy Sonko ñàkk nag éligibilité am. Li ko dal démb ca kanamu Cour suprême, journal Bës Bi Le Jour li mu ci gis mooy ngato bu wex xatta kaani bu ñu ko leel moom Ousmane Sonko. Kuddu gi ñu defoon ngatop kaani bi, Le Témoin nee nañu ci loxoy Cour suprême ci la jógee. Ci wasa wasa mu di modd fasa sarak ci la Cour suprême réglé affaire diffamation googee doxoon ci diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Yitte ji ñu ci def ak ni yëf yi gaawee, Témoin nee nañu guddét la ci histoire judiciaire bu Sénégal. Leneen lu ci journal bi seetlu mooy ci bés bi commission contrôle parrainage pare seenub liggéey, ci jour boobee ci la dogalu Cour suprême bi dal ci kaw Sonko. Anta Babacar Ngom la ko waykat ba ne woon jëf ci ko ko mën, boo ko mënul da nga yàq jëf. Way woowee Anta Babacar Ngom feeñal na ko démb ba ñu koy contrôler ay parrainage am ca Conseil constitutionnel. Source nañu moom Anta Babacar Ngom ñëpp la bett, ndax bi ko commission bi xoolelee ay parrainage am lañ ko wax mooy good, fine, nice, jàll nga d'office. Le Témoin nañu fu ko kenn xaarul fëla fëla démb Anta Babacar Ngom dafa créer surprise. Bés bi Le Jour nañu moom doomi Papa Babacar Ngom gi ku ko jàppeeti ab cuuj juum nga. Walf Quotidien nañu dossier parrainage bu wow kong la joxe démb, ñëw jàll d'office, siggil képp kuy jigéen, sauver l'honneur, ndax ci jigéen ñi jot a jàllagum ca kanamu commission ba kuñ ci tëyewul nee nañ la dellu sil motali. Libération nañu Anta Babacar Ngom non seulement mooy candidat bu jigéen bi njëkk a jàll d'office ci parrainage, waaye mooy candidat bi njëkk a jàll d'office ak ay parrainage citoyen. La si ne kay nañu Anta Babacar Ngom jàll na ci jamono ji nga xam ne ñuy tuddee ay kàng ak i kàngam ci politique bi ñu bare ngi teen defal ci parrainage bi. Ci ñi teen defal ci parrainage bi kenn ca di Aminata Touré. La si ne kay mi ngi ñu yegge maire mu rëy mi mu guuxal commission bi ko doon contrôler ay parrainage am. Moom Aminata Touré moom ak neexi tubaab di Abdoul Mbaye ak Bassirou Diomaye Faye, Le Quotidien mi ngi ñuy wax ne seenu ëllëg ci élection présidentielle yi tàq na suuf, ndax ñoom ñetti candidat yëpp ay doublon moo leen tere jàllagum. Ki bëggoon a jàll ba far jaare fa jàll police, Le Quotidien nee nañu mooy waa ji di Thierno Cissé. Démb la ko waa division des investigations criminelles jàpp, ñoo nga ko jàppee ca Conseil constitutionnel ndax ay faux parrain la yoroon. L'Observateur nañu moom waa ji Thierno Cissé la tudd, ab informaticien la, samponum dëndam, doon candidat indépendant, musuta bokk na ci benn parti politique. Li mu def mooy bi ñu ko laajee parrainage dane moom parrainage parlementaire lay joxe, waaye dafa joxe ab liste boo xam ne député yamu ne moo ca nekk, député yi kenn xamu leen Assemblée nationale. Ab faux liste député la yóbbul waa Conseil constitutionnel. Libération nañu moom waa ji di Thierno Cissé ba ñu ko jàppee ba yóbbu ko ci division investigation criminelle, li ñu koy tuumal lépp la nangu assumé ko. Nee na li ko ci dugal mooy dafa bëggoon a bokk rek ci élection présidentielle, nu mu ci bokkee baax na. Leneen lu enquêteurs yi gis ci moom Thierno Cissé, Libération nee nañu mooy chèque 30 millions bi mu yóbbu woon ca caisse dépôt et consignation ne caution bi gars yi demee ca banque bis ba compte ba nekk dërëm fekk ñu ko fa.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yi, yéen itam jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun. Xibaar yi fii lañ ciy yëm ak yéen. Barthélémy Ngom la woon ci kaddu gi, Abdou Thiam ci machine bi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Asalaamaaleykum, jox leen daje rek ci kanam tuuti ci seen émission Penco. Tey antenne libre la. Jërë ngeen jëf, ci kanam.